Jomm naa ko def. Xam nga kooku def loolu tey. Rusuta fekk magam ju mbokkal ndey ak baay mu ñëw nekk ak jabaram wala mu nekk ak jëkkëram. Dafay dem ba ci nga bëgg sëy. Dootoo xool ni kii ñoo bokk ndey, ñoo bokk maam, ñoo bokk deret. Dootoo ko xool. Yow góor ga ngay visé te góor ga la nga xool ba dugg ci moom du la ci doo ko ci fereke
Alhamdulillah.
Boo sa ñëwal ma ci ñi làmb poos yi, làmb poos yi,
ñeente. Poos ma laa jëm, poos bi
Lamb poos yi.
loolu waaw waaw.
laa xamante ni poos bu poos ma laa jëm. Ci ñàkk a doylu ak bëggub xaalis, tàmm xaalis te maandu woo li sa borom kër yor ci poosam yi doyu la.
Ñàkk a maandu, waaw.
Dem nga wuti ji ko amoo ko, nga ñëw fekk ko mu tëdd bu yore benn 200 kese nga yëlëb ko jël ko mu xëy la xaali loxo nga di ko xooli loxo wala ilaa lenn rek am.
Ba pare ëpp ko lamiñ,
Képp moom laa la moom li ngi di yaay papa
C'est ça.
ëpp ko lamiñ.
ëpp ko lan mi boole ci nag tàcc ko ni ko boo ma mënee yor boo mënta yor maa ngi koy wuti ci mbedd ba ci biti.
Jeex na takk, fekk yaa ko sàcc.
Alima, est-ce que am na xam nga ni am nañu góor ñoo xam ñi ngi gént doom yi ñu jurut,
Ah, du jeex ba loolu du jeex ci dëkk bi.
Ah, loolu day jeex.
Yooyu du jeex du xaaj, gaa ñaa ngi
Loolu
ñi ngi ngént doom yi jurut du jeex.
ngénte doom yuy juru. Yenn saa yi nga am
Ak a feeñ bari
Xam nga
ak Kumba Sall fukki doom yi dana leen ñaar ñi niru wuñ la, niru wuñ sa ndey, niru wuñ sa baay.
juróo ñii te danga naan patak ndax sëg buum la newoon.
nga patak moom.
Te am na itim ñoo xam ne ñi ngi gunge seeni jabar ñuy defi lu bon, ñeewu ñoo wax ndax yoruñu lu leen yore, yoruñu bu leen yore, seen jabar yi dem defi lu bon di ko yor leen ja, ñu boole ko di ko muñaale.
ñu xam ko te téye seen gémmiñ
Xam ko téye seen gémmiñ noppiwaale ko. Waaye gis nga jigéen bis boo toogee ba war a am li nga war a am te amoo ko, seetaat sa bopp.
Ndey de Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wallaay lu am solo. Fatou, li ma wax Mboose léegi nii, jigéen ñi nga xam ni Alima borom këram dafay wàcc wekk xaftaanam, Alima ñëw di làmb poos yi di xool lu ca ne. Boo fa gisee 2000 jàpp ñett nga xool noo wàññee jël yow it def sa poos, bu génnee nga ëpp ko làmmiñ li papa wax ne jëloo ko.
Ay
Jigéen soxna bu maandoo sa loxo wutiwul dara ci sa poosu borom kër, bu la fa yónniwul. Waaw.
Loolu Alima dëgg la. Dafa am ñoo xamante ne dañoo maanduwul, ndax ñàkk a maandu mi ngi première sa jëkkër wekk mbubam. Sam papa wayoon na ko, sam papa wayoon na ko, daana wax naan bul kenn bu ma kenn dërëj dërëje, bàyyil poosu vestam bi, bàyyi poosu caayam bi di ko jiiñ mindaan mi ci kër gi.
bilaay di palpe di mel ni wëyu. Dégg nga lii ah
La
Ñaari affaire nag da koy def. Ah, du ma ne lu baax la, waaye des fois nga yor lu ne gàññ, bàyyi sa soxna ci kër gi, defaloo ko dara, bàyyi ko seetaan ko mook ak njabootam, loolu day indi jël sa borom kër.
waaw, boobu moom jël day dagan nag, ñun dañ koy daganal.
Boobu jël day dagan, waaye ñàkk a maandu nag, parce
wax dëgg Yàlla moom
Mu ne
que Alima attention, parce que jël sa
Maanaam Abdou Aziz yor lu ne gàññ, yor soxnaam ci biir kër gi war ko koo defal, defalu ko ko. Boobu ñun dañuy daganal jël bi.
kooku bu wekkee mbubam jël ko dagan na.
Waaw,
déggoo li la sëriñ bi wax.
Waaw,
sàcc da cay daga, sàcc da cay
Abdou Aziz bàyyi ma yow
Laa ilaaha
daga.
non, la sëriñ bi
daganal jël bi.
illallaah.
wax.
Fandigal kaay daaneel foofu.
Te
Sàcc la de.
Waaw nan ni wu kay
jël sa borom, jël sa alalu borom kër ci poosam day indi sax sa doom di jël maara day tali ma subhaana wallahi al azim.
Dëgg la,
doom koy doy na
da koy indi.
Loo moomu daal ba fa
waar.
Surtout nga ëmb di sàcc sa jëkkër,
njóogu way na ko.
dëgg la.
wallaay noo def sa doom dina jël alalu jàmbur.
Dëgg la de.
Kon nag nit nañu mànd ci sunu poosu jëkkër yi. Boo toogee mu toog nga ne ko ah dadi jox ma wala papa jox ma, mu jox la,
Papa papa papa
Wala may ma.
ah may ma mu may la, waaye nañ bàyyi poos yi.
Kii nee na dafa teg kalpe, soxna si ñëw di la di puye kalpe pour sàcc xaalis, fekk fa ñetti doomu pend naari. Léegi coow li nekk beneen coow moom ci biir kër gi.
Waaw, beneen coow dina doon beneen coow.
ah mu waaw kay lu mu cewut
Loolu beneen kaa la.
Ah, xam nga loolu ñàkk a maandoo ko indi.
lan la cewut lan la cewut waaw ñàkk maandu.
Am na sama benn mbokk boo xam ne du ma ko tudd, waaye ñàkk a maandu jabaram tax na mu jabaram fekk mu dugal benn bouteille, c'est un homme de loi, dugal bouteille ci poche am, mu defee noonu laaj ko lañ la ndekete grenade la.
Laa xawla wala quwwata.
Allahu akbar.
Bi jëkkër ji di daw di alawtiku butéel bi, mu dagg loxo yi jëkkër ji. Jëkkër ji da doon bañ ndaw si laal ko,
Ndaw si laal ko gaañu.
Ndeysaan.
waaye ndaw si mu ko jëlee affaire bi commencé def ay jeu, ci la jëkkër ji daw ñëw ni ko mais yow lu tax nga laal lii?
Ay yëf.
Xanaa xamoon ni lii du mënu ko parfois laa ko tegoon mu tël jëkkër ji tël affaire bi. Bi mu ko tëlee ci la ñaari loxo yëpp dakk.
Oh
Pour wan la ni la ñàkk a maandu
moo indi loolu lépp de.
Indi yu ne
mën na indi lu nekk ci àddina. Sa jëkkër daal bu wékkee poosam, waaw, bu ta jaani ñangoor lemoo na.
moo ma jaaxal.
Moo daa moo loolu day waar de.
Te am na góor ñoo xam ni attention, xanaa xamu ne sunu borom tabaaraka wa taala am na nitu Yàlla yoo xam ne may na leen seen poche boo ci dugalee sa loxo ci waroo ko cee dugal am na la mat.
Ah.
Lu ne tàppit waaw.
Góor gi li ngay wax noonu dama koo fekke ci bagage bi nit ci diggante Gàmbi ñu ne yëlëb bagage yi.
Baa mu kole. Dëgg la de.
Góor ga taxaw ne bi ne yëlëb ne yëlëb jaan yi daal di jaxasoog tis yi.
La ilaha illallah.
Kii seet bagage yi daal ne yëlëb daal di arrière. Moo tax loo xamul boo ci dugalee sa loxo pax moo gis dugal ci sa loxo loo ca matt rek yaa ko yëg.
Ñàkk a maandu.
Dëgg la de.
Gis nga sa doom yii ci kër gi. Su fekkente ni yow ci sa jëmmi bopp yaa ngi nekk ci seen poosu baay di ko lux-luxee waxtu wu ne.
Ah
Bu ëllëgee ki si biir bu nu la sàkkee bu mu la naqari.
Boobu la naqee ndax yaa leen woon yoon wa.
Ndax yow yaa leen wan yoon wi. Te dama lay wax ne la Adja Alima, gis nga réew mii ñu toll, réew mu neex a defar la. Nan lañ koy defaree? Rafetal jikko yi. Ku ci ne yam ci kuddu ñu rof la ci gayr.
Dëgg dëgg. Ku ne am sa place.
Yéenente jàmm.
Ku ne bu xamee lii waru garam mu ne ca.
Mu ne ca.
Jigéen ñi ku am sa jëkkër, waay waay bu tàkku saanee sangul waay,
Lu rafet.
Lay maa la ko wax.
waaye parfumé wul waay,
Wallaay.
Waaw, xëy lu neex.
ubbil sa armoire seet la nga xam ni moo rafet nga sol ko waaye toog.
Wallaay dëgg la.
Su ñëwee fekk la nga toog xolam bëgg, bala nga koo ñaan moo lay jëkk a may.
Dëgg la.
Wallaay rob bu weex tal rek papa baax na.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Rob bu noy te weex baax na.
Waaye sa morom yi ñëw fu la keroog suba gi fekk bu ngoon gi fekk la fa.
Grand place.
Mu nëgal ma jóg sax xëppoo gi ndox ba la moo yëg si léegi mu ñëw te waxam ju bari.
Dunu bomb.
Xëppoo ku ko bàyyiwul dañ la may de.
Nëgal ma xëppoo gi ndox léegi mu ñëw waxam ju bari.
Alay gajafal.
Daa di daw dugg fukk. Man ànd naa sama benn xarit mu ne ma gunge ma Pikin gii, waaye du ma tudd koñ ba, waaye Pikin la daal.
Ku ngeen seeti woon?
Mooy dawal ma toog ci wetam.
Ku ngeen seeti woon papa?
Am kun doon seeti.
Papa ko leen seeti.
Kin doon seeti du ma ko wax, waaye xel na koy mottali.
Te nga na bàyyi papa. Am kay.
Bi nu yëg see, déedéet, bi nu yëg see ci buntu kër ndaw si,
Xanaa Zoro Mbay ma jaagale woon.
Ah, kon ndaw si.
Ah ndaw si.
ndaw si xam ne oto bi, yaa ngi may dégg, man nag action bi man naa ko gis, waaye moom miy dawal gisu ko.
Waaw. Action bi lan la?
Bi nu yëg see ci buntu kër ndaw si, mbedd mi dafa xaw a xat, il faut ñu dem ba ca kanam pour def demi tour pour bu ñuy génn. Gis nga bi nu yëg see ci buntu kër ndaw si ba ndaw si xamee oto bi, ndaw si dafa suppaa jale
Ah.
waaw, barke Alaaji Malik.
Ndax kontaan.
Kontaan.
Déedéet, booba ndaw si dafa tilim, sañsewul, dafa tilim.
Nañ ko bettee ñaaw. Nañ ko bettee ñaaw.
Te ñun dañu ko abordé woon ndax personnalité, ndax dafa am fu mu ñu fekk, am melokaan wu mu mel.
Moo yooyu suppu jaleñ de. Madrita dañ ko bett.
Ndekete melokaan wa du lu mu dëkkee.
Waaw.
Nice guddi.
Ndeke naaj guddi la dem,
Ey.
Te góoru géwél dañuy bette.
Nice guddi.
ndekete dafa sànni aw onze la sànni pour jàppu jën. Ndaka la ñu yëg si bi mu séenee oto bi xàmmee ko, tànkam yi la jël rek dafa rulaat
Pré.
përee rek daal di ci biir kër gi. Sama xarit bii dawal nag gisul action bi, mais man gis naa action bi.
Yaa gis action bi.
Bi nu ñëwee ba gaaree ba def demi tour ba gaaree ci buntu kër gi, nuyoo jàmm sante, laajte ko, ñu ni mi ngi ci biir. Ci laa njëkk a xam ni na ma yàlla baal te jéggal ma, jigéen moo nu jur, waaye am na ci ñu bari ay pexe. Te man gis naa ko de. Billaahi wallahi taala ay teg naa ci sama bët.
Rawal.
Rawar rawar.
Bi nu ñëwee laajte ko, ñu ni mi ngi ci biir. Bi nu ñëwee dañ koo fekk mu sàngu,
Ah.
Tëdd.
ni daa feebar.
Dëgg la.
Maa la ñamal loolu feebar ak feebi jigéen.
Ah, man nag gis naa action bi,
Feebar moo fa sës.
Action ba la.
xam naa it li xew, waaye sama xarit bi, ndax man du ma yàq lu baax, du ma yàq, du ma gisuma action bi, man naa gis action bi.
Ca action ba la. Sa xarit bi gisul action bi. Yaa gis action bi.
Mais bi mu yëgsee ba toog, ñu laajte ko, ñu ne mi ngi ci biir.
Ca action ba la.
Yaay ji ni yaram wi sax dafa xaw a sutante.
Yaay ji.
Waaw,
Waaw, baax na.
Laa ilaaha illallah.
ñu daal di dugg fekk mu sangoo mbàjj tëdd ci kaw lal bi. Xaw ma lu mu diwoo na, waaye daal néeg bi daa mel ni mantal moom daal dafa ni bon. Ñoo toog mu lu nu wax mu onk. Sama xarit bi di waxtaan ak moom di ko jox sëgg day ko li mu koy day dindi li mu koy dindi jox ko. Ñu génn ne kon nag à la prochaine ñu ngi dem. Ñu génn maa ak moom ñu taal oto bi dem. Ba fi may waxee ak yow nii, déedéet, néew ma ko gis naa lii ndax
Waxoo action bi.
Moom baa takk ko.
doomi ko yiw am na loo xam ni doo ko wax,
Ne ko baa takk ko, baa takk ko.
Ci maandu la bokk.
mais su njaab yàggee nga war feeñ. Ban demee ba ci biir ba affaire bi sax ba sax, sama xarit bi moo ma wax ni ma kii daal li ma doon seet ci moom gisuma ko. Ma ne ko lu tax? Mun ma kii day matt di ëpp.
De xaya di la.
Kii daal man daal kii daal Pape, ma ne ko am ma dama koy bàyyi. Ci noonu it la doxe ba bàyyi ko. Ma xam ni su ma cooxoon ñaaw te teewul la ma ca doon gis yàlla wan na ko ba mu bàyyi ko.
Dëgg la.
Dégg naa dëgg.
Mais maandu daal am na solo ci doomu adama.
Dëgg la.
Jigéen ñi ñi maanu bariwul de.
Moo la mën a àggale fu nekk nag.
Surtout jabar.
Abi bu sëñ Babacar mi ngi nuy seetaan.
Ñu ngi koy ziar baax a baax.
Xam nga moom at mu jot Dafay def bëccëgu sëñ Babacar.
Waaw, moom.
Kooku le 25 décembre la ca HLM.
Incha
Habib bu sëñ Babacar. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo ko ci ndigal.
Ku baax la.
Nee na dem na Tiwaawoon ba sëriñ Moustapha bu Al Amin jox na ko ndigal. Le 25 décembre mooy gàmmu gi ca HLM.
Photo Cheikh Al Khalifa bi ne sama kanamu oto.
Moo la ko jox.
Moom moo ma ko joxoon ci jàng yi yàgg na.
Ah, baax na.
Ci booba def na lu ëpp 5 at.
Ah, kon nag jeex na.
Mais oto bu ma am moom laa ciy def.
Ah, kon nag jeex na, doo ko rëcc.
Waaw.
Habib bu sëñ Babacar.
Macha Allah, ci jàng yooyu.
Bëgg sëñ Babacar Wallaay, sëñ Babacar.
Habib daa baax.
Mu ngoog Beneen pàcc bu ma bëgg ñu ubbi ba tey ci jabar ju maandu.
Nit ku baax la.
Jabar ju maandu, Alima, sa borom kër dalay yor sa ñetti morom, ngeen di ñeent mbaa ngeen di ñaar mbaa ngeen di ñett ci biir kër gi. Waaye man bu ma xëyee, au lieu ma lijjanti sama bopp ak sama borom kër, sama bëccëg yëpp ak sama guddi maa ngi koy def ci lijjanti sama nawle yi. Nu ñu nekkee ak sama borom kër.
Loolu nag ci téléphone yi la njëkkee.
Lu leen sama borom kër defal, lu ñu séq ak moom, fu mu jaar, dem na
Lu ñu am.
Laa ilaaha
fee, maa ngi koy lijjanti bés bu ne. Bu yenn saa yi sama borom kër wàcc sax, ma di ko wax rek ay wax yu bari ci mboose.
Mais Aliou, xoolal sax, dafa am benn point bu ma fàtte.